Ñu bañ a daanu si biir ab yàqute. Ñu ngi seede ne amul benn buur ku dul moom borom boobu noonu. Mooy buur bi nga xam ne moo xaraamal la nga xam ne mooy ab ñaawteef ak la nga xam ne mooy loraange. Ñu ngi seede ne ka nga xam ne mooy suñ njiit, kooku noonu mooy Muhammad, jaamu Yàlla la te ndawam la. Hadana Allahu bihi, Yàlla si moom la ñu jubalee, minal wuqi fil xatari, ndax ñu bañ a daanu sa la nga xam ne mooy ab loraange wala musiba. Xewal Yàlla ak muccam yal na ko ñeel moom suñu yonent bu tedd boobu noonu, moom ak waa këram yi ak saxaabam yu sell yi ak képp koo xam ne dimbalekatu diine bi la ba bés bi nga xam ne dinañ feyante bor, yal nañu ko Yàlla yombalal. Kon yow jullit bi nga xam ne jàppakati sa boppa nga, jullit bi nga xam ne moom jàppakati boppam la, inna aslama tariqati li tasrifi al gharizati al jinsiya, yoon ba nga xam ne moo gën pour jéngeloo la nga xam ne loolu noonu mooy bànneexu sëy, loolu noonu mooy nga daal di takk jabar, yow doomu aadama bi. Looloo tax Islam mu daal di ñu soxsoxal pour ñu takka jabar, ndaxte mooy yoon bi nga xam ne mooy yoon bu jub bi pour amal la nga xam ne mooy doom si yoon ñeel ñaar ñi nga xam ne ñooy way dencante wante yi di jëkkër ak jabar, pour ñu taxaw su fekkee ne doom am na fa, ñu daal di ko yar, yar boo xam ne yar bu baax la moo doon. Waaye tam ñu daal di ko toppatoo, ñu daal di ko aar, ñu daal di ko gaar tam. Ba pare ñu daal di ji la nga xam ne mooy mbugeelu yërmande ak soppa ak la nga xam ne mooy mbaax si biir xale boobu noonu, ndax ëllëg ak si biir su magee mu daal di am la nga xam ne mooy yërmande. Waaye nag mu nekk koo xam ne doom bu sell la moo doon. Ñu daal di gis ne dina nekk doom boo xam ne kuy bari yërmande la, mu daal di am la nga xam ne mooy tedd. Ba pare ñu daal di màggal la nga xam ne mooy bakkanam ba nga xam ne moom la ko Yàlla subhanahu wa taala jox. Comme nam leeralee la nga xam ne mooy yoon bu rafet bi pour ñu jéngeloo la nga xam ne mooy bànneexu sëy. Noonu la nisare tam doomu aadama yi ak ña nga xam ne ñooy jullit yi pour ñu doxee yoon boobu noonu nga xam ne mooy yoon bu rafet bi, ba nga xam ne dinañ jénge lépp loo xam ne mooy demeekaay ba nga xam ne moom lañ ko rëddal. Mooy Yàlla mu ne bul jéggi la nga xam ne mooy rëdd gi nii, kon bul daal di jéggi foofu noonu. Te loolu mooy lan? Su fekkee ne dem nga ba nga xam ne danga am jabar, na nga dee em si sa jabar boobu noonu. Waaye soo amul jabar, benn nga sëy, war nga jox gannaaw la nga xam ne mooy njaaloo, war nga nekk koo xam ne dangaa daal di oor pour génnee la nga xam ne mooy bànneexu sëy boobu noonu si biir xol bi. Islam dafa tere góor yi ak jigéen ñu daal di jaxasoo. Jaxasoo nag surtout di fecc, ndaxte foofu noonu seytaan dina fa am yoon ba nga xam ne dina daal di def la nga xam ne ñoom i neen ñu daal di booloo. Islam mu daal di ñu tere ñu daal di xool yenn façon yi xoolin yoo xam ne dina dugal sikka si biir xool bi, si biir xool yi doomi aadama bi. Mooy xool yi nga xam ne ay nataal lañ yoo xam ne nataalu bànneex lañ. Bépp façon yi mbir yi nga xam ne daal dina daal di yóbbu doomi aadama si ab jëf joo xam ne dina si mooy borom bi subhanahu wa taala, Yàlla mu daal di ñu ko tere. Lépp loo xam ne dina yëngal la nga xam ne mooy bànneexu sëy si biir xel doomu aadama bi, Yàlla daal di ñu ko tere. Wala di woote jëm si ay jëf yoo xam ne jëfi ñaawteef lañ. Di nga gis ne kon ñàkk a yaraate wala mboog ñàkk a kilifteef, dina ñu daal di dugal si biir loo xam ne yàqute la moo doon.
Yàqute googu noonu nag dina dem ba nga xam ne dina dugg si biir njaboot bi. Kon li lee tax nag fal alaqaatu alxaliatu, nobelu wara mbugeelu ñàkk jom ak jokkalante sëy boo xam ne doxut si la nga xam ne mooy yoon, loolu daf dee tiital la nga xam ne mooy dundini doomi aadama yi. Dafa tiital dundini nit ki. Ba sa njëkk nag mooy sabab la boo xam ne sabab bu gaaw la fi intishaar al amraad al xatira, pour tasaare wara wesaare la nga xam ne ay feebar la ñoo xam ne yu bon la si biir société bi. Allati taftiku bil abdaan, feebar yi nga xam ne nag dina dal di yàq la nga xam ne mooy yarami doomi aadama yi. Wa tunqalu bil warasati, feebar yi nga xam ne dina nekk loo xam ne nit ki mun na koo doon na sax, jóge si baay dem si doom, wala doomi doom yi, ñoo ñëpp mun nañoo doon na la nga xam ne mooy feebar yooyu noonu. Surtout nag su fekkee ne feebar yooyu xam nañ ne yii dafa daal di bari si société bi. Feebar yu mel ni soppis, feebar yi nga xam ne su la dalee doomi aadama bi foo mu nekk rek da ngaa gis ne la nga xam ne mooy sebeen dafa daal di toq rek si sa biir, wala mu nekk loo xam ne ab deret la boo xam ne dafa génn si sa kanam bi ak yeneen yu ñu mel. Jóge si la nga xam ne wasaare woon na fi li ñoo wax AIDS ak yeneen façon yu feebar yoo xam ne doomi aadama bi mun na koo am si li nga xam ne mooy bànneex yooyu noonu, wala si li nga xam ne mooy yoonu njaalo. Kama annahu sababun, comme ne de njaalo de dafa nekk ab sabab min asbaabi jarimatil qatl, jógee si sabab yi nga xam ne dina tax sax nga mun a dal di rey, waral def la nga xam ne mooy ab ñaawteef. Ndaxte képp ko fekk nit koo xam ne ab njaalookat la, mu nga tëdd ak sa jabar sa biir néeg, mun ngaa def foofu noonu rey, mun ngaa jël jaasi sax nga jam ko, wala nga fadda ko loo xam ne sax dina ko rey. Kon yëpp ab yoon la boo xam ne nit ki mun na see ñàkk la nga xam ne mooy bakkanam. Fa hiya alwasilatu, ba pare tam ab yoon la bi nga xam ne allati la yajidu rajulu gayraha fi ghaslil aari alladi laaxiqa bihi. Góor gi du amal la nga xam ne mooy dina dal di setal boppam jóge si li nga xam ne mooy gàcce googu noonu nga xam ne daf fa dee am. Kama annahu, comme na nga xam ne de njaaloo moom yuhaddidul mujtamaa, dafa tiital la nga xam ne mooy ab mbooloo, bil fanaa'i wal inqiraadi, ab njeextal la boo xam ne dina ko daal di def si li nga xam ne mooy doomi aadama bi, waaye nag dina daal di def loo xam ne dina daal di dog la nga xam ne mooy géño doomi aadama bi. Ngir lan? Fadlan annahu sababun, boo loolu yëpp ne njaaloo de ab sabab la fii diyaa'il insaani, pour réeral la nga xam ne mooy géño doomi aadama bi. Ngir su fekkee ne sa jabar am na keneen koo xam ne daf ko njaaloo, doom ba fa juddoo, yow lañ ko bàyyiloo. Waaye nag di nga gis ne lii dëgga ba dëgga mooy kooku noonu du sa doom. Yow su fekkee ne dem nga ba dee, doom boobu noonu dina daal di jël si li nga xam ne mooy miraas, te fekk nag waru koo am, du sa doom. Kon li nga gis ne lii yëpp sabab la boo xam ne njaaloo daf ko dee def. Wa tamlikul amwaali, di dénkaloo la nga xam ne mooy alali jàmbur, indal tawaafur, jamono ji nga xam ne ñu ngi misaal, ñu ngi miraas doomi aadama boobu noonu, li gayri arbaabiha, pour nit ki nga xam ne kooku noonu sax juru ko. Ay ashaabiha, wala sax nekkul jógewul si li nga xam ne mooy géñoom. Kama anna zina taxriirun, comme niñ xam ne njaaloo dafa nekk loo xam ne dafa nax daal, daf dee nax ka nga xam ne mooy góor, waaw, wala mu daal di nax ka nga xam ne mooy jëkkër. Fa ida xamalat zawjati, su fekkee ne jabaram dafa daal di biir bi sababi zina, ngir sabab ba nga xam ne njaaloo xew na foofu noonu, fa innahu yurabbi gayra ibnahu, kon di nga gis ne jëkkër boobu noonu dinañ ko yarloo ka nga xam ne du doomam sax, mu ngi ko dundal di ko defal lu nekk. Wa min sama jóge si loolu nag, fa inna zina murawwijun, di nga gis ne la nga xam ne mooy njaaloo daf dee yéebaane, wala dina daal di advertise li ittixaadil xadinati, pour jàppal la nga xam ne mooy cor, wala dina uti jànqa fi yeneen place yi. Wa annahu yuaddi ilal fujuri, ba pare tam dina daal di nekk sabab boo xam ne doomi adama bi dina def la nga xam ne mooy ab ñaawteef, wa gayri zalika, ak yeneen yu ñu mel, min al axlaaqi zamima, jóge si ay jikko yoo xam ne jikko yu bon la bon, allati, jikko yi nga xam ne rab yi sax, yata'affafu alxayawaanu an fi'liha, Rab yi sax dañ koo séexlu pour daal di ko def. Wa laqad sadaqa Allahu, waaye Yàlla wax na dëgg jamono bi nga xam ne iz yaqulu, mu ne: wala taqrabu zina, bu leen ko daal di jege, waxu leen bu leen ko def, bu leen jegee, bu leen daal di jege la nga xam ne mooy njaaloo, innahu kaana fahishatan wa saa sabila, ndaxte dafa nekk njaaloo, dafa nekk loo xam ne lu tilim la, waaye tam dafa nekk yoon boo xam ne yoon bu bon la. Walaw sa'alna azani as-su'ala, su fekkee ne nag da nga laaj ka nga xam ne mooy njaalokat bi, njaalokat bu góor bi nga xam ne da mooy njaaloo, nga daal di ko laaj: hal taqbalu azina li zawjatika, ndax di nga nangu ñu daal di njaaloo sa jabar? Yaa ngi ko def feneen, ndax di nga nangu yow sa jabar bi nga takka ñu daal di ko njaaloo? Aw ibnatika, wala sa doom bu jigéen, ndax di nga def bugga ñu daal di ko njaaloo? Aw uxtika, wala sa raka bu jigéen, wala sa mag bu jigéen, aw ummika, wala sa yaay sax, ndaxte ki nga ko def yaay keneen la. Waaw. Aw xaalatika, wala ki nga xam ne kooku noonu sa bàjjen la, aw amatika, wala ki nga xam ne tantam la. Fa yaqulu la, wallahi soo ko kooku laaj daf laa ne déedéet, kenn du bugga ñu njaaloo sa yaay, wala sa raka bu jigéen, wala sa mag bu jigéen, wala sa tanta, wala sa bàjjen, kenn du ko bugga. Waaw, loolu tax soo ko laajee rek dafa ne déedéet. Kon nag fa limaza la taqbaluhu ala nafsik, lu tax nag yow bugguloo ñu daal di la ko def? Waaw, bugguloo ko si sa kaw boppa. Wa taqbaluhu ala xayrik, ba pare nga bugg koo def keneen, yaay keneen, tante keneen, bàjjen keneen, rakki keneen, magi keneen. Wa laqad harramat kullu shara'i as-samawiyati az-zina, waaw, li azimi dararihi. Bépp diine boo xam ne dafa mus a jógee sa Yàlla subhanahu wa taala, dafa daal di xaram loolu la nga xam ne mooy njaalo, ngir loraange ba nga xam ne moo fa nekk, wa shiddati xatarihi, ak musiba bu bon ba nga xam ne moo fa nekk, hatta la tari ala awlaada, ba nga xam ne benn doom du fa daal di juddu. Waaw, du juddoo si li nga xam ne mooy njaalo, wala benn doom du fa daal di sànku. Ngir lan? Wala yura aluqataaw fi turuqati, ndax tam duñ gis xale yi nga xam ne tam dañ leen a for, ndax am na ñoo xam ne suñ ko defee ba pare ba am si doom, bëgguñ nit yi xam ko, dañoo jël doom boobu noonu dem sànni ko si mbalit. Yëpp am nañu fi, xew na fi, ñëpp gis nañ ko wala ñu dégg nañ ko. Lanay sabab bi? Njaalo. Doo gis jabar wee jëkkër bu am doom ak jabar bu ju jël doom bi dem sànni ko, kenn du def loolu noonu. Waaye nag yoon ba nga xam ne yoon boobu maa ko amee, loolu tax ñu bari dee def la nga xam ne mooy jikko yu bon yi nii, dem jël doom daal di ko sànni si mbalit, wala daal di ko sànni si yoon. Léeg-léeg tax nag diine bi mu daal di ñu ko aaye, ndax duñ gis doom yi nga xam ne dinañ xalaku, doom yi nga xam ne dinañ leen daal di sànni si yoon, bi duni shafaqatin wala rahma, te fekk doo am la nga xam ne mooy yërmande ak la nga xam ne mooy soppa ngir xale boobu noonu. Fa yakunu urdatan, te tamit di aju den si ko loolu noonu, di nga gis ne ñàkk dina fa nekk, ndaxte doom boobu noonu su ko Yàlla dimbalut nit teel ko for, mun naa dee foofu noonu. Fama zanbu haulaay, doom yi nii lan lañ def? Lan lay seen bàkkaar? Lan lay seen bàkkaar? Lan lañ def? Kon ashiyaun ajiba, ab mbir la boo xam ne mbir bu rëy a ngoog. Yaqa'u fihi l insaan, doomi Adama ngee daanu si biir musiba bi nii, ab mistake bu rëy bii nii, allazi mistake bi nga xam ne saytarat shahwatuhu ala aqlihi. Waaw, nit ki nga xam ne bànneexam ak moo ko jiital, moo ko dugal si loolu noonu. Bànneex bi moo tax ba mu daal di def lifin gi nii, bànneex boo xam ne su baree ba bari du passé 10 minutes. Waaw, moo ko dugal si lii nii, musiba bi nga xam ne musiba bu rëy la. Mbiram tam gën a tuuti raw la nga xam ne mooy rab yi sax. Waaw, wa ahqara min alxayawaani. Li hada kullihi harrama Allahu zina. Lii yëpp a tax ak yeneen yoo xam ne xëy na place bi dina xat sax pour ñu daal di ko wax. Looloo tax Yàlla subhanahu wa taala mu daal di xaraamal la nga xam ne mooy njaalo si ko doomi Aadama yi. Wa idaafatan ila dalika, waaw, booloo si ko loolu yëpp nag, hifadan ala ardil mar'ati, mooy nag pour mu wattu la nga xam ne mooy lan, mooy turi jigéen ñi. Mu daal di wattu jigéen ñi, ñu daal di wattu seen la nga xam ne mooy seen orma yi, ñu daal di wattu la nga xam ne mooy seen buñaa bi nga xam ne moom la leen Yàlla subhanahu wa taala cëral. Wa tahrisan ala zawaaji, ak ñu daal di leen susuxal tam pour ñu daal di sëy. Li alla yansarifa annaasi anhu, ndax nit yi buñ daal di jox gannaaw, buñ daal di jox gannaaw la nga xam ne loolu noonu mooy sëy. Walladi yaqa'u fi hadihi jarimati, nit yi nga xam ne nag ñoom ñoo dee daanu si biir musiba bi, si biir ay musiba bu rëy bi, ñooñu noonu tabaan laa hayaa lahu, wallahi dëgga dëgga nit yooyu noonu amul benn rusuwaay, ñu ñàkk a jom lañ. Waaw, Xusuusan nag nga daal di am jabar, bàyyi jabar boobu noonu foofu noonu, dem di dugga si yeneen mbir yoo xam ne mbiri njaaloo lañ. Waaw, nit yu ñàkk a jom rek ñoo ko dee def. Te nag Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko wax: "Wa man laa hayaa lahu", képp koo xam ne amul la nga xam ne mooy rusuwaay, "falahu an yafaala ma shi'a." Di nga gis ne kooku noonu nag lu ko neex rek la moo def, comme la nga xam ne mooy bahima yi rek. Kama axbarna bi zalik, ni la ñu ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, mu ne, id yaqulu, jamono ji nga xam ne mu ne, "Ida lam tastahi fasna ma shi'ta", su fekkee ne amuloo benn rusuwaay, kon su boobaa rek lu la neex ngay def. Nit ki du rus, lépp lu ko neex rek la moo def. Wa zina fi nazar al islami jarimatun munkara. Te li nga xam ne mooy njaaloo si gisuwaay ni la nga xam ne mooy islam, islam ni mu ko gisee mooy ab mbon la boo xam ne buñ sib la. Wa kabiratun, ba pare tam baakaar la boo xam ne baakaar bu rëy la. Wa lidalika ja'ala laha haddan fi dunya, li lee tax Yàlla subhanahu wa taala mu amal ko ab dóoraate boo xam ne bu métti la si biir àdduna. Waaw, zajran wa ta'diban, ngir yaraate boo xam ne nit ki nga xam ne def na ko, ñu daal di ko yaree loolu noonu. Wa ibran, waaye mu nekk la nga xam ne mooy ab waraate pour su fekkee ne yar nañ kooku noonu, ñeneen ñi tam ñu daal di ko gis, ñu xam ne lii ku ko def, lii mooy la nga xam ne mooy war a tegu si sa kaw. Wa ja'ala laha iqaban wa azaban aliman fil axira. Yàlla def ne dafa am ab li nga xam ne mooy mbugal boo xam ne bu métti la, dóoraate bu métti la, yaraate bu métti la si biir àdduna. Waaye nag ab mbugal la boo xam ne bu métti la bési penca, insha Allahu taala, foog Yàlla mu daal di la mbugal. Wa ja'ala rajma lil, Yàlla mu ne Islam dafa daal di def, mu ne ñi nga xam ne ñooñu noonu, lil mutazawwiji iza zana, nit ñi nga xam ne dañ sëy ba pare, ñi am jabar ba pare ak ñi nga xam ne dañ am jëkkër ba pare, ñooñu noonu su fekkee ne dañ njaaloo, sharia lim si teg mooy dañ leen war a jam, ñu jam leen benn dee. Société bi yëpp la ñoo oo fa nga xam ne mooy fam dëjee, ñu daal di ko teg, ñëpp daal di ñëw, ku nekk daal di jël xeer, ñu daal di ko jam, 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 bem dee. Lii la sharia wax, loolu la si islam teg. Bi annahu subhanahu wa taala, si ab xam-xam boo xam ne moom Borom bi subhanahu wa taala amara bi rafaati ma al hayawaan, dafa digale ñu am yërmande. Doomi adama yi dañ war a am yërmande, même sax la nga xam ne mooy rabi àll yi nii wala njur yi, dañ leen war a yërëm. Su fekkee ne nag doo Yàlla subhanahu wa taala war naa digale ne nga jël xeer jam ni kooku noonu ba dee, nga xam ne kon li fa nekk si gannaawam lu métti la. Lan def crime la boo xam ne crime bu rëy la. Wa ja'ala Allahu iqamata haddi zina fi jam'i hashiran. Yàlla def pour ñu taxawal yari li nga xam ne mooy njaalookat yi si biir mbooloo bu rëy, mbooloo bu rëy nag, pour ñëpp ñu mun koo seede. Fa qala taala, Yàlla wax si biir Alquran, azaniyatu wa zani, njaalookat bu jigéen, xam nga moom moo dee yombal affaire bi, bunta yu bari ñoom ñoo ko dee ubbi jigéen. Ngir su fekkee ne am na fulla ak fayda bañ, xëy na góor gi du am yoon, waaye soo ko amalee ubbilee yoon bi rek, di nga gis ne su boobaa nag góor gi tam daal di dugg, mu daal di toog. Loolu daal Alquran commencé ko, mu ne njaalookat bu jigéen ak njaalookat bu góor, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldin, ñoom ñaar yëpp kenn ku si nekk nañ leen dóor 100 yar, wala taaxuduhum bihima, te bu leen jàpp si seen mbir de. Njaalookat yooyu noonu, rafaatun fi diinillahi, benn yërmande nag si diine. Su fekkee ne ñu ngi def la nga xam ne loolu la Yàlla sant si seen biir, ñu war leen a caw. Te ñi ñooy ñi nga xam ne sax seen 100 yar, dóor yu metti nag, ba pare si kanami mbooloo bi lañ ko def. Ñi ñooy njaalookat, ñu daal di nekk ñoo xam ne dañ leen a chaîne. Xam nga loolu noonu soo ko gisee, yow di nga woytu pour nga daal di def façon mistake boobu noonu. Mu ne Yàlla mu ne bu ñu leen yërëm mukk. Waaw, jamono ji nga xam ne ñu ngi doxali la nga xam ne mooy àq Borom bi subhanahu wa taala si seen kaw. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir, su fekkee ne nag gëm ngeen Yàlla ak bésu penc. Wal yashhad azabahuma, te na ngeen teewloo nag la nga xam ne mooy lan, mooy ay nit yu bari. Na ngeen teewloo ay mbooloo yu bari. Jamono ji nga xam ne yéen a ngi yar ña nga xam ne ñooy defkati crime boobu noonu, jamono yi leen a mbugal, na ngeen teewloo la nga xam ne mooy mbooloo.
Taifatan minal muminin, ay set jóge si ñi nga xam ne ñooy aji góom yi. Azani, ka nga xam ne kooku noonu mooy njaalokat, laa yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan. Njaalokat nag warut a sëy ak kenn ku dul moromi njaalookatam, wala ka nga xam ne kooku noonu mushrik la, ña nga xam ne ñooñu noonu dañ bokkaale. Wa zaniyatu, ka nga xam ne mooy njaalokat bu jigéen, kooku tam laa yankihu illa zani, warut a sëy ak kenn ku dul ka nga xam ne mooy njaalokat bu góor, aw mushrikin, wala ka nga xam ne kooku noonu bokkaalekat. Fa hurrima zalika ala al muminin. Yàlla subhanahu wa taala mu ne dama xaram loo si kaw njaalokat yooyu noonu nit yi nga xam ne ñooñu noonu aji góom lañ. Kon foo fekk rek mu nga nekk si kaw loolu noonu, ba nga xam ne sax daf koo tiitaroo, na nga xam ne kooku noonu génn na si li nga xam ne mooy àndaalu muslim yi, àndaalu ñi nga xam ne ñooy jullit yi. Kon ñu ngi wax lii di sàkku njégali Borom bi subhanahu wa taala pour suñu bopp ak yéen jullit yi. Yal na ñu Yàlla musal si musiba njaalo. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi. Bépp santa ñeel na Borom bi subhanahu wa taala. Xéwalam ak muccaam yal na ñeel suñu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Gannaaw loolu noonu, yéen jaamu Yàlla yu tedd yi, wa laqad wasala al inhitaatu al xuluqiyu, ñàkk a jikko, ñàkk a jom, egg na si kaw doomi aadama yi, bi baadi naas, bi irtikaabi jarimati zina, ba nga xam ne ñaawteefu la nga xam ne mooy njaaloo, dafa nekk loo xam ne duñ ko dee rusee, rusee wuñ ko fi mu nekk nii. Fi zawjati jaari, am na ñoo xam ne sax dañ ko di def si li nga xam ne mooy seen jabari dëkkandoor yi. Te xam nga luy dëkkandoor? Dëkkandoor ni ñu ko sharia wax mooy 40 kër ndeyjoor, 40 kër càmmoñ, 40 kër penku ak 40 kër la nga xam ne mooy soow. Yii yëpp sa dëkkandoor lañ. Ki nga bokkal benn liggéeykaay dëkkandoor la. Même ki nga xam ne yéen a bokk benn tukki di ànd, dëkkandoor la si période boobu noonu. Kon yii yëpp dañ daal di fall si li nga xam ne mooy catégorie dëkkandoor. Ñàkk a jom nag passé wut ñooñu noonu seen jabar yi ngay njaaloo ñooñu noonu, ña nga xam ne ñooñu nga dëkkal, ña nga bokk benn liggéeykaay, wala yow mi nga xam ne yaay boss, xëy na yaa am opportunities rek foofu noonu, ngay jël la nga xam ne mooy advantage boobu noonu, waaw, di sàkku ña nga xam ne ñoo nekk si sa ron, ngir xëy na favors yi nga xam ne moom nga leen a defal. Doomu aadama ku bon la. Mu am ñoo xam ne tam su ñu amee place rek dañ ko abuse, nu mu leen neexee. Waaye billahi, bés boo demee si Yàlla di nga ko fa fekk. Di nga xam ne place boobu noonu am na ñu ko amoon, te am na ñu koy am te doo fa des. Waaw, soo xoolee place boo gis si biir àdduna bi fii, yow place boo mun a occupy am na ku fa nekkoon. Balaa kooku am na keneen ku fa nekk, te doo fa des ba faw, di nga fa génn. Mu neex la mu naxari la, benn ñu génne la fa, wala nga retire, wala ñu daax la, wala nga dee. Benn la. Kon na nga mandu, na nga mandu si place yi, nañ mandu si place yi nga xam ne moom la ñu Yàlla dénk. Te du jaas mukk, Yàlla dina la àtte si place yooyu noonu naka nga ko doxalee. Kon nag, fa haza al fi'lu min a'zami dunubi, lii nag bokk na si bàkkaar yi nga xam ne ñoo gën a mag, di njaaloo la nga xam ne mooy sa jabari dëkkandoor, wala ñi nga xam ne ñooy sa dëkkandoor yi. Wa akbariha inda Allah, ba pare tam gën a bon sa Yàlla subhanahu wa taala, baada shirki, gannaaw la nga xam ne mooy bokkaale Borom bi subhanahu wa taala, baada shirki billah. Wa qatlil waladi xashiyata al faqri, ak rey sa doom ngir da nga ragal ne duma leen mun a dundal. Fa an Ibni Mas'ud, jëlee nañ ko si ki nga xam ne mooy Ibni Mas'ud, yal na ko Yàlla yërëm. Mu ne dafa laaj Yonent bi alayhi salaatu wasalaam: ayu dunubi a'zamu inda Allah? Ban bàkkaar moo gën a rëy sa Borom ba subhanahu wa taala? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ko: an taj'ala lillahi niddan wa huwa xalaqaka, mooy nga bokkaale Borom bi subhanahu wa taala te xam ne Borom bi moo la bind. Loolu bàkkaar bu rëy. Waaw, dem ba di def doomi Adama si place bi nga xam ne Yàlla rek a ko jegoo, Yàlla rek a ko yeeyoo. Waaye nga bugg a doomi Adama ba teg ko si place boobu noonu, wala jay ko ba wax ko loo xam ne yeewu ko, Loolu noonu bàkkaar bu rëy. Qultu inna zalika la azimu. Mas'ud ne ko ne loolu de moom lu garaaw, loolu mbir mu rëy la. Summa ay, mu ne ko gannaaw loolu noonu nag? Qala an taqtula waladaka maxaafata an yat'ama ma'aka. Mu ne nga rey sa doom ngir da nga ragal ne doo ko mën a dundal. Qultu, mu ne ko summa ay, gannaaw loolu noonu? Mu ne ko an tuzani halilata jaarik. Mu ne ko gannaaw loolu noonu mooy nga njaaloo ka nga xam ne mooy sa jabari dëkkandoor, wala sa doomi dëkkandoor, wala ka nga xam ne sa dëkkandoor rakam bu jigéen la, waaye dëkkandoor la rek, nga def njaaloo dem si ñoom. Kon ayyuhal ahbaab, yéen soppe yi, inna zina yuxriju faa'ilahu lil dayaa. Njaaloo dee def dee dog la nga xam ne mooy géño, wal halaki, ba pare dafa xalak doomi aadama bi, wa damaari fi dunya wal axira, ba pare dafa mabba aduna nit ki, sa aduna yëpp la moo mabba. Waaw, sa aduna daf ko mabba, ba pare dina mabba la nga xam ne mooy sa àllaaxira. Wa hal hunaka aktharu min al xuruji min al iman? Ndax nag am na dara lu gën a garaaw lii nii pour génne la ci li nga xam ne mooy liimaan, mooy sa gëm Yàlla bi subhanahu wa taala, si àndaalu gëm Yàlla yi. Wal iyaadu billahi, yal nañu si Yàlla musal. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne laa yazni, mu ne ka nga xam ne mooy njaalokat bi du daal di njaalo mukk. Hiina yazni, jamono ji nga xam ne mu ngee njaalo, wa huwa mu'minun, te fekk ab mu'min la, fekk ku gëm Yàlla la. Mukk, gëm Yàlla génne nañ ko si xolam bi, dañ ko fa erase, raxas nañ ko fa. Waaw, jamono bi moo def loolu noonu, jamono boobu moom nekkul mu'min. Wala yasriqu as-sariqu, sàccakat bi, sàccakat bu mun a doon nag, comme niñ ko doon wax rek, xam nga ñun kiñ foog ne mooy sàccakat bi mooy ki ñu wax sàccee ñu ngi ko war a tëj, waaye sàccakat yu bon ñoo nekk si biir réew mi. Ñu bon nga xam ne dañ leen a dénk alal doomi aadama, ñu def leen ko lu leen neex te kenn du si mun dara. Ñooñu réel sàcce yu bon yi. Te ak doomi aadama yi liñ bokka moom la ñoo jël di ko def nu leen neexee. Jamono ji nga xam ne yaa ngi def loolu na nag, wa huwa mu'minun, su boobaa nekkuloo mu'min. La nga xam ne mooy mu'min yaa raxas nañ ko si sa xol, yow nekkaatuloo mu'min. Wala yashrabul alxamra, kii naan sàngara tam du nekk mu'min mukk. Jamono ji nga xam ne yashrabuha wa huwa mu'minun, jamono bi moo naan sàngara, la nga xam ne mooy mu'min yaa wala aji gëm yaa génne nañ ko si li nga xam ne mooy xolam bi. Amal muslim, waaye nag jullit bi nga xam ne alladi yuxaafizu ala farjiha, ba nga xam ne moom dafa dal di wé fanxa la nga xam ne mooy peyam, dafay wattu la nga xam ne mooy kanamam bi, fala yafaalu bihi al fawahisha. Wallahi kooku du def la nga xam ne mooy mbon ba nga xam ne mooy mboni njaaloo, du ko def mukk. Wa yaxfadu lisaanahu, ba pare nag dafa musal la nga xam ne mooy làmmiñam bi nii, du daal di ko toppa di ŋàññe doomi aadama yi, di wax la nga xam ne du seen jikko, wala di leen joo, wala di leen yàq si gannaawam. Jullit bi nga xam ne jullit bu déggu la du def loolu noonu mukk. Fa hada sinfu min annaasi damina Allahu lahum annabi sallallahu alayhi wa sallam. Façon nit yi ñi nga xam ne duñ bokk seen mbiri njaaloo, ba pare duñ nekk ay nit yoo xam ne dañoo ŋàññe nit yi, wala dañoo joo doomi aadama yi, wala di def ay audio di ko sànni si biir social media yi, di wax ay kaddu yoo xam ne yu ñaaw lañ pour indi la nga xam ne mooy fitna si diggante doomi aadama yi. Donc musu jullit bu baax du def loolu noonu. Waaye ñi nga xam ne duñ def façon yi, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne daf leen daal di garanti. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da garanti na leen la nga xam ne mooy aljana. Waaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne, man yadmanu li ma bayna lahyayhi wa ma bayna rajlayhi, mu ne tadammantuhu lahu janna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne, képp koo xam ne daf ma mun a garanti la nga xam ne moo nekk si diggante ñaari ŋaamam yi, bi si kaw ak si suuf, la nekk si diggante bi mooy làmmiñ bi nii. Du wax lu bon, du jaxase, du wax mbiri naafiqa, du fen, du rambaaj. Moom daal lépp lu moo wax lu ko wóor la moo nekk. Lépp lu moo wax dafa nekk luy defar. Lépp lu moo wax dafa indi la nga xam ne mooy peace wala la nga xam ne mooy jàmm si diggante doomi aadama yi. Waaye nag la nga xam ne moo nekk si diggante ñaari lupaam yi di peyam yi ak la nga xam ne mooy private part bi, du dem fenn foo xam ne fu xaram la. Fu moo dugg rek xamal ne foofu noonu fu xalaal la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne képp koo xam ne mun na maa garanti lii rek, garanti naa la janna. Kon yal nañu Yàlla dimbale ba nga xam ne dinañ mun a garanti lii.
Def loo xam ne ñaawteef la, waaye du def foo xam ne tam fu xaram la. Yal nañu Yàlla dimbali mu dal ñu defal loolu. Yàlla mun na ko, am na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin, inna zalika ala Allahi yasir. Ñu ngeen ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal nañu Yàlla musal si musiba, fitna ak balaa. Lépp loo xam ne daf ñoo indil musiba, fitna ak balaa si biir réew mi, yal nañu ko Yàlla sori, barke Alquranul Karim. Ña nga xam ne ñoo tëdd feebar si kër yi ak si lopitaan yi, yal na leen Yàlla may aafiya, yal na leen Yàlla delloo si seen sago. Borom soxla yi, yal na leen Yàlla fajal seen soxla. Yàlla musal ñu si lépp loo xam ne mooy fitna, musiba ak balaa. Aji julli yëpp, yal na leen Yàlla dugal aljana. Ña nga xam ne ñoo faatu si suñu jullit yi, yal na leen Yàlla dugal aljana. Ñun mi fi des, yal na ñu Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram.